Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa ndagate a roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa ndagate a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf ami internet du Thiel bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, waaye nee naa la di nuyu njabootu làmb yëpp. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Abdou Kara. Abdou Kara, tey yow laay teg loxo bi, nuyoo bi sa loxo, nga daal di koy séddale ak lu làmb yëpp. Dootuma ko joxati Bira Sène. Nuyu nañ ñëpp nag, dem ba ci lalu hôpitaux yi, di wax ñi fa tëdd yal na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa la duñu fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di wax yàlla na leen fa Yàlla génne ñoom ñëpp, te leen fa dugaloon bañ leen fa delluwaat. Di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di nuyuwaat encore une fois Bada, di nuyu famem bu baax a baax a baax, di nuyu papaam, nuyu naa Baye ma sama caméraman bu baax a baax a baax. Waaye tey nag dañu ñëw waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Bada, waxtaan ak moom ci làmb ji mu jóge ak Bada fan la jëm. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Waaye nee naa la du ma fàtte fi nga xamante ne fi la ñuy defee émission bi, muy boutique Serigne Babacar Sy. Ay kii rek lay jaay, iPhone rek lay jaay. Waaw, nuyu nañ ko nag, siyaar ko bu baax a baax, a tiis bu Serigne Babacar Sy. Dañoo bokk nag lu ñu mënta séddoo. Serigne Babacar Sy nag, Serigne Babacar Sy ñëpp la, waaye da nga bëgg lu yomb. Tige, nuyu naa la bu baax, siyaar la bu baax a baax a baax. Numéro téléphone bi nag mu ngi nekk 77 979 42 30. Tige borom iPhone yu baax yi, ku bëgg iPhone bu baax rek ñëwal fii nga seet si ko. Bada, nuyu naa la.
Matu, ñoo lay ziar bu baax si loo nekk naka jàmm ji, ñoo lay bëggee bu baax a baax a baax baax. Di nuyu comme fi nga tàmbalee rek, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu suñu papa, di nuyu suñu turandoo, sama yaay, sama gaay ma ànd ko si mel Dudu ak Altigo ak Tiis tamit, borom iPhone yi tamit ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko wax jàpp na si combat bi tamit. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sigi ndigaale ñu gaañ ñu tëdd si lal hôpital tam, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñoom tam jug seeg jàmm. Xam ñu gaañ tam, yàlla na Yàlla xare àddina. Sama jigéen boobu wàññeeku jamonoy passé, Sadio, ñoo koy sigil ndigaale seen waa kër bu baax a baax, ndax da doon sonn si man quoi. Fekk làmb ji nii préparé woon na ko trop, waaye da ko mujjee fekk mu si diggante bi suñu borom mujjee kaa jël. Ñoo koy jaale bu baax a baax, di ko yàlla na suñu borom xare ko àjjana firdawsi, yàlla na suñu borom yërëm ko, ndax ku baaxoon la quoi, amul benn problème, suñu waay la, suñu lépp la. Yàlla na suñu borom képp ku mu fa fekk ñu ko fekk yëpp, yàlla na suñu borom xare leen àjjana firdawsi.
Bada, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb lu ma si dugalee matu moom, dama kaa bëgg làmb moom. Waaw, dama bëgg-bëgg la moom. Amaana sax dëgg la tamit, am na lu ñu si sàcc tuuti ma suñuy waajur bu góor mbër la woon, sama turandoo bu ma tuddee deret mbër la woon. Kon loolu moom xaw nañ si sàcc tuuti rek, waaye làmb moom newul ñooñu ñooñu si dugal, ndax man sama papa sax da doon dëkk di ma wax benn wax ne ma toujours boo demee ne ba bëggoo làmb rek bàyyi ko, ndax bu ma sonal quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax doom bi mbër neen dafa métti quoi. Boo amee doom bi bëre dafa métti, ndax xam na si làmb lépp lu bëri loo xam jaar na si métti yooyu yëpp xam na ko. Moo tax su may bëre rek man moom sax laa yërëm, man sama bopp moom amul problème, ndax ñun ay xale lañu rek, waaye moom bis bu fan yooyu yëpp doo weer yooyu yëpp doo am jàmm. Waaw, dama leen di sonal quoi trop trop. Waaw, di jégalu nag si loolu, ndax amaana tey ñoom suñuy kilifa lañu, tey dañoo waroon juddu rek xam am lu leen teralee, te ñu ngi si làmb di kërti kërti tamit, boole leen ak yeneen coono suñuy waajur jigéen, xam nga suñu amee combat dootuñu amati jàmm salaam, te defaluñu leen dara. Képp koo xamante ne mbër nga rek, képp kuy mbër rek, yaa na suñu room ubbi la xéewal ba nga mën a defar say waajur yooyu, ndax mun nga am xéewal te ñun tam dañu am xéewal te kenn du yàqal kenn. Waaw, di ñaan loolu tamit, ndax ku ne kuy bëri rek say waajur moo tax. Waaw, xam na làmb dafa métti quoi, booy bëri newul yow kese, say waajur ñëpp si sonn. Kon tamit Yàlla suñu ñaan Yàlla suñu borom yàlla ñu dafa xéewal ñun ñëpp, yéen ñi tamit ku si mel ni yéen tam ni ngeen di sonne ñu génnee mbëri tamit, di leen ñaan yéen tam li ngeen bëgg tam yàlla suñu borom dafa leen ci xéewal, def ay télé ngeen nekk si ay télé yu mag ci barke Sëñ Fallou Mbacké.
Bada, ñëwal ñu ci palmarès bi. Su ñu doon laaj tey palmarès bu Bada Faye, ñaata combat nga def, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Waaw, palmarès Bada, ah, combat mujj bi da mooy 4, waaye bon boole ma ko si. Waaw, am naa trois combat la am, deux victoires, benn défaite. Waaw, waaye combat bi passé moom cité wu ma ko quoi, boole ma ko sama palmarès. Mun na nekk na CNG amul problème. Waaw, waaye moom wax dëgg Yàlla boole ma ko sama palmarès.
Bada, lan moo tax boole woo ko ci sa palmarès? Parce que arbitre mooy le maître du terrain, te arbitre xam nga nee na coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen di tàqale, te moom moo jëkkati Ki nga xamante ne mooy loxo Plateau ne moom moo daan, mais làmb ji ñëpp ñi ngi naan njaax la, ñi ngi naan jël am na. Yow loolu noo ko gisee?
Ah, jël am na moom, foo ko déggee rek Bada moo daan. Waaw, foo ko déggee jël am na, foo ko déggee Bada moo daan. Man sportif la, man su ma daanu woon bis boobu, barki Serigne Salim Ba, nga may jug nank dem na samay baay say du yabee ma leen noonu. Waaye ku xool làmb ji, ndax ah Plateau toujours fa mu tegoon làmb ji du foofu. Dafa da doon wax waxu xeebel benn xama lu ne def na ko si làmb ji nag, jaral na ko lu nekk. Ñu tam làmb ji tam jël ko sérieux, liggéey si, jaral nañ lu damaa dem ba instant mu entraînement ba feebar si combat bi, feebar sax def naa ko si dog. Kon arbitre yi ñun nañ ñu xam ne ñun ay doomu aadama lañ. Dëgg la nag ñëppay juum, waaye arbitre lu ñuy juum, arbitre làmb yi ñuy juum dafa bëri. Ndax boo seetloo sport yëpp, même ba si football, ñoo ñu gën a qualifié fuuf. Te ñoom sax pour le moment ñoom dañuy dem ba benn instant arbitre bu ñu defulul yoon dañ leen di teg ay daan. Arbitre yi nag foo ñu leen teg ay daan, ndax ñoom ñu mën a xam tamit mbëri ndaw yi ay mbër lañu. Mbër bu ndaw lu muy fere moom la mbër mag di fere, coono yu muy daj moom na daj. Te boo seetloo làmb booy ñoo gën a métti làmb VIP yi. VIP yi ñu ñëw laalante kenn daan mu dem, waaye booy dañuy xeex, dañuy bëri, te dañuy ambiance, dañuy def lépp. Gis nga ko rek stade na mu mel. Waaw, ñun tamit ñu génn fii ginnaaw raay, ñëpp topp ñu, parce que Serigne Saliou Mbax lu ñu génnee làmb ji mosuñu ko génnee. Ñëpp génnee seen xaalis, seen doole, seen xam-xam, lépp ñëw. Samay papa ay ancien gouloir ñëpp génn bis boobu, père Abdou Bakhoum, ñoom père sama papa ak sama turandoo, mbër yëpp génn, ancien gouloir ñëpp jàppale ma, ñëw génn si jàpp si. Waaw, tamit affaire yi arbitre nañ koy teg si yoon. Man suma Plateau daanoon sama nawle la, Plateau ñoo ngi déggante, waaye amaana ñun ay xale lañu matu. Kon bu ñu bëree daanu rek, am na benn site boo xam même man foofu sax, man su ma joxul victoire, wallahi dama fas yéene woon bëriwaat. Ndax bis ma bëggoon woon Plateau lu ma xam, billahi maa ko dàq bëre ñaari yoon, maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme. Ndax Plateau dafa taxawoon ne kaa damay dóor ma daanu, ne bu du sañu maa xeexu moom te maa ko tuuse. Te su ma nee fii ba suba bu ñu doon bëre du ma tuuse. Man benn booy du dugg sama gaar, jàngu mën a xeex, waaye benn booy du dugg sama gaar di ma agressé, du mos a am si àdduna. Ndax moom toujours lu muy wax toujours Plateau ba ñu ne suba la laami sax nag sax rey na ko pour daan ma. Waaw, nag sax rey na.
Noo xamee loolu yow tamit Bada, yow mii garaaw nga de.
Parce que Sëñ Saliou Mbacké nag sax rey na ko pour daan Bada bis boobu, ndax xam na ne bés bi amu si dara, bés bi amu si dara. Plateau ba mu duggee si biir géew dafa dem si entraîneur am na ko léegi nag entraîneur na ko demal bëre. Barki Muhammad laa la waatal, ba mu ma daanee ba sit bi amee ba ne moom lañ jox, ba foo daaw si ba si man ne ma arbitre moo yëkkati sama loxo ne ma Bada combat bi daj naa si coono bu ne, yow tam champion nga, nawloo naa la, man tam dama nawloo. Ndax si biir signature yi sax wallahi barki Sëñ Saliou saaga na ma, man ko man du ma la saaga. Moom sax après ba ñu bëree ba pare si biir géew bi ba ma koy fëgg daal bi di ko def nii, saaga na ma foofu. Après balaa am jeexee nee na ma ah mosoo maa dépassé, yow mosoo maa dépassé. Ma ne ko man tellement du ma la saaga, ndax yow sa waajur rek première fois da nga ko amal coono, ndax yaa ngi bëre muy am pression te defaluñ leen dara. Kon man du ma saaga sa yaay, sa yaay sama yaay la. Kon man boo ma saagaa du ma fayu, ragalu ma la, tiitu ma la, ëppoo ma doole, waaye du ma fayu. Ndax toujours doomu aadama rek man toujours dama bëgg toujours xale bu ndaw laa rek, waaye dama bëgg toujours di wane loo xamante ne borom felo, ndax mbëri newuñu fodoo, nekkuñu dof, ñun ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Suñ boo ñu fekkee suñu nekkul si làmb, boo ñu xoolee nga xam ne ñu ay doomu aadama lañ. Làmb nag moo ñu boole, bu yëre bu ñuy sol la rek, bu jeexee nga sumi teg ko ne doxalaat yenn doxalin. Waaye lu mu munti wóoraa, lu mu munti am, Plateau daanu moo ko bokk sama palmarès.
Plateau bokkul sa palmarès.
Billaahi wallaahi taala bokk sama palmarès. Su ma koy lim du su may lim du ma lim. Trois combats la am, deux victoires, benn défaite. Aziz Baboy moo ma daan. Waaw, Plateau yow nan la la nit di kaawoo ngay daw, ma koy daw di ko fekk pour takk ko, takk ko ba mu dëgër, nga may mun maa dóor mbot sama tànk bi nekk sa ginnaaw tànk. Léegi yow nga bëgg man ma ñëw ba fekk la sa bopp, sama bopp tëmb, yow sa bopp tëmbul. Te première fois épaule am dafa tege, bopp bi doo ko dugg. Gis nga ñun nañ xool arbitre, nañ di xool, ñun ay xale lañ, dañoo war a bëriwaat, ñu bëre ba temps bi jeex, kenn day daan. Laamu jooju du yàgg, wurul yàgg, bu ñu waatoon du yàgg, dañuy dalante mu jeex. Ndax man ak moom yëpp ay jàmbaar lañ, te man lu ma gëm, gëm naa ne fii ba suba Plateau du ma daan. Waaw, fii ba suba Plateau du ma daan. La mu foogoon nag amul, dafa foogoon ni day ñëw jàpp. Gis nga ma wax la boo yooyu noonu, génération boobu, génération bu ñu tolloo ñun ñëpp, amul ku ma si gën a am talent.
Bada waxuma Bada, bu ñu tëggaatoon seen combat, ndax Bada di nga jël, di nga ko jël, di nga jël avance bi suñ tëggaatoon seen combat?
Barki Seydina ma buñ ko indi woon matu ba indi woon xaalis bi léegi nii ma teg ko fii bëre moom. Xam tax may bëre moom Plateau, dama ko bëgg a woon mbër na mu mel. Gis nañ ni da nga koy nawloo, respecté ko, waaye nawloo ma, respecté ko te dafa xamul rek ñu mu bëreel ñëpp maa si gën a danger. Waaw, maa si gën a danger, te danger boobu moom sax après wax na ko, nee na bari lu ma foogoon si yow amul. Man jàppante Nee na ba lu ma foogoon si yow amul. Damaa wér wóor bu ñu doon bëree fii ba gannaaw suba, Plateau nekkul moo may daan. Billaay wallaay taala.
Daal bokkul ci palmarès.
Bokkul sama palmarès. Plateau bu ma daanoon génn nga si média wa yow xam nga Plateau man suñ combat taxawee, Plateau fu ne dem na fa di wax vidéo bu ne dugal na ko. Billaay wallahi taala, man noppi rek nekk si lu ma nekk, sama papa ne ma bul wax dara.
Damay ñëw ci Bada ak famille Bada. Damay gis sa papa suy bëre, ndeysaan, damay mujj sax ba booy bëre yow mii, damay dem ba mujj bi sax moom dama ko yërëm ndax day sonn ci yëf yi. Ndax keroog boo gisee sax, ndeysaan, ñëw na ba ci biir géew gi wax ak arbitre.
Waaw, sama papa moom sama waay la, moom sama waay la quoi. Moom nag wax dëgg Yàlla, moom su ma amee combat xaalisam sa ne jël di ko def bi day garder quoi. Waaye moom tellement su ma amee combat xaalisam sax bu ko amee da ngay ñëw xëpp ko si lépp, bëgg ma am ndam. Ndax loolu lu ko waral leen la rek, moom dafa ne si làmb, moom ay morom ku si mel ni sama papa Abdou Baax mu la doon wax ak ñoom papa Alla Thiaré Géej ak ñoom père Abdou Baax Abdou Baaxum. Sama papa tuddee na ko doom, sama taaw bu góor, sama papa moom na ko tuddee. Léegi paa yooyu mu doon nekkal ñoom ñëpp am na ñoom am nañ doom mbër, am ñoom am nañ doom mbër. Waaw, léegi sama papa nag moom moo nekkoon école lit Boy Niang, moo yoroon Boy Niang. Sama turandoo père Bada, xam nga ko, moo yor saakees. Waaw, te ñoom dañoo sonn si ay mbër. Après dafa dem ba benn essence sama ku si mel sama turandoo père Bada daanaka saakees defal nekk naa saakees nu ne. Wax dëgg Yàlla, man daan naa fekk saakees, mooy gën a nekk xale, daan naa fekk saakees këram buun. Wax dëgg Yàlla moo tax may wax, même ba muy daan booy sëy ba may dem seen kër, sama turandoo la àndal mu yóbbu ba këram. Waaw, kon nag moom tamit nay fàttaliku ëllëg quoi, dafa rafet ndax ñooñu ay kilifa lañu, ñuy sonn si yow ba ëpp ba mu toll fii tamit, même bu dee lu ndaw la sax war nga leen ko mën a defal. Ku si mel ni Boy Niang sama mag la, man boo seetloo islam rek laay baaxu sax, newul faawu ma ko nag, waaw, newul sama idole quoi.
Falaa doon jëm si.
Waaw, Boy Niang islam rek laay def lu ëpp, newul question dama ko faa wala sama idole la. Damaa gis paa bi bu Boy Niang amee combat da ci moom day du billahi wax ma waxi caaxaan. Boy Niang buy bëre nii day stressé moom. Boy Niang mooy mbërëm sax ama moom Boy Niang mooy mbërëm, ndax moom boo gisee am na benn combat Boy Niang dafa ñëw ne bu Boy Niang daanee dinaa dem ñaa dem ne Boy Niang tamit ma koy lancer message boobu na ko papaam la, papaam la quoi. Ndax moom père de Gaulle ñoo nekk avant suñ juddu ñu ñëpp ay muy Boy Niang muy keneen ak keneen. Kon Boy Niang na defaraat affaire bi mu gën a nice. Waaw, xam nga moom paa bi ñëpp ay gaañ lañ, waaye Boy Niang dafa war a woowaat paa bi, xam ne paa bi doon sonn si moom. Wax dëgg Yàlla, man de nu ma doon gis muy def moom, man ma dem instant ne ko yow saa yow moom Boy Niang lan la la def yow ngay yow Boy Niang bu amee combat ngay mel ni yaay bëre. Waaw, Boy Niang mu bëggaat nag loolu noonu mu amoon bu mu ko per, ndax ay mag rek Yàlla suñu borom sax mun na leen rus sans bu nekkul seen xam-xam, suñu borom mu leen gisee tey ñu teew rek mun nu rus. Waaw, mu bëgg nag moom bu baax a baax, moom lay lancer message bi. Boy Niang moom sama mag la, ndax man islam lépp moom laay def, waaye na delluwaat na xalaataat bu baax, xam ne paa bi daana sonn si moom quoi, di si daj ay coono, même bu dul dara daana dagg itam di dem ba foofu di ko seet. Waaw, su nuyu itam sama yaay Aana, mooy fii yaay Boy Niang, sama papa Dégol, ñoo leen nuyu bu baax a baax a baax.
Bada fan la jëm ña ay adversaire am? Bada tey moom di nga tëkk sa adversaire de.
Bada fu mu jëm yow Mato yaa ma gën a xam sax, ndax xam nga combat bi gis nga man boole moo ko tam palmarès. Man moom gars yi ñooy fi, man xam nga sama laamu day neex, yow moto yow Mato man sama laamu day neex te may mobiliser. Yow gis nga bi paas ñu indi esaat, billahi wallahi taala dañoo feesa esaat bi ñëpp dar ñu, ku xool ay mag kilifa rek ñoo ñu dar. Waaw, kon ñun dañoo am part si làmb, promoteur bu waxee bu waxul yëpp ñun dañoo am part si làmb, dañ si am cër bu mat sëkk. Ndax sama papa kii sax même ba si plateau bi wax na ma ko, ne ma booy demal yow làmb si am part bu lu bëri. Waaw, père pa la, ma ne ko waaw baax na, Yàlla baax na. Waaye
est-ce que jot na nga yokk doole?
Doole non, am naa doole, ndax lu tax am naa doole boy plateau moom xam na lu baax. Man combat bi gars yi doon ma waxoon xoolal, wallaahi gis naa ku ma jëndal pour ma naan dara pour masse bi yokk bu gaaw, ma bañ ne ko waaw. Xam tax ma ne leen carrément man xale laa, man dama teel a bëre. Man xoolal man may déposé licence, may déposé, sama papa dana yow doo bëre. Ma ne ko waaw am problème, léegi man jox ma rek am problème, man ñaa lijjanti, ma lijjanti lijjanti ba déposé licence ba même combat. Sama papa maa ñëw ne ko damay bëre, bu ma bërewul at bi du ma bëre, dootu ma bëre, may bàyyi bëre. Fexe ba lijjantil ma sama premier combat, ma ne bébé Ragros, après ma ne bébé Ragros ma daan ci. Waaye comme bu ñu gis sama yaram na mu mel, xam nga comme sama yaram na mu mel rek, man dama bëgg feere. Ku si mel ni Mor Kankang yaa ngay gis, man feere laa bëgg, wax dëgg Yàlla, man dama bëgg sama morom góor.
Adversaire Caatu Rëbës mun nañu may sax, dafa teg la deux défaites.
Waaw, ba Caatu Rëbës mel bi.
Waaw, da doon jàppale sax booy plateau te xam ne instant yi xanaa du mbëtër mos na ma bëgg a boole benn lio, ma ne ko non, même pas. Yéen waa Rëbës, su ma si jël kenn, damay jël booy bu saf ku si mel Caatu Rëbës. Moo jiit na si làmb, waaye ëpp ñu talent, ëpp ñu doole.
May la loxo.
Ki Seexul Xadim moom laa gën a bëgg sax. Xanaa moo defar naa affiche boobu, dugal ko si groupe bi. Waaye bool boole xam sama mbokk bool ba, man bool bool laa, Bambey séeréer laa dëgg. Waaw, Bambey séeréer bi laa dëkk. Su ma dugalee fa sama mbokk bool ba dañ may sëpp, waaye dafa jot moom tam ñu bëre ak moom. Waaw, ndax moom dafa teg la deux défaites, te loolu tamit du coobareem quoi. Amaana défaite suñu borom moo koy jox, moo koy jagleel doomu aadama ak victoire. Léegi moom dañ koy ñaan rek, ñun moom du ma dépassé mbër nag, du ma toog naa lay nii wak laa nañ bëre, waaye na ma may chance ñu bëre, ndax ay taille de adversaire lañu. Waaw, dañoo war a bëre quoi, ay taille de adversaire lañu, dañoo war a bëre tamit ak Bou Siteu ak kii seen combat bi kay tur bi laa Bou Siteu ku mu war a bëre. Waaw, Aliou Fat Fat, ku si daana ku si daanu yëpp bëgg naa. Waaw, bëgg naa ku daana ku daanu yëpp bu. Waaye nag Caatu Rëbës bu ñu jëlee sax amul combat, petit bëgg naa mu dugal ñu si journée. Waaw, petit production bu ñu dugalul si këccëb bi Ziza nañ dugal kon Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior. Waaw, bëgg nañ si combat boobu mu dugal mën a Caatu Rëbës, waaw.
Waaye tiis moom nekk fi de, tiis bëggoon naa ko jox. Bada ay ca tàggatoowal nga sant ñi la jàppale ci combat bi. Sant mbër nag du jeex, baax na.
Non, man moom, man lu may sant bëriwul. Man moom 100 francs 100 francs yi laa gënal li mafia bi, 100 francs 100 francs yi. Su ma amee combat ñun dañuy ket fukki dërëm fukki dërëm yi, 100 francs 100 dajale ko mooy ngemb Bada. Te ba ëllëg tamit moo ñuy ngemb, ndax moom la ñu njëkk a jiital, ndax ñu may nekkal amuñu doole, man ak ñoom a yem rek. Kon ñoom 100 francs 100 francs yooyu laay jiital, leneen bi ñëw fekk fa 100 francs 100 francs yi. Waa di gërëm ñu ma nekk, ma ñu ma nekk laay gërëm, ku si mel ni Duudu Daawda al Tigo ak ñu jàpp si ko, waaw Tiis, waaw Tigo 2 moom tamit gars yi ko war a jële mu bëre, champion la tamit te day sonn si ñun. Sama papa ak sama turandoo maa ngi koy nuyu bu baax, ku sonn la. Fan yëpp moomee woo Père Bara naa ma lii ak laaw ak laaw la, ma ne ko non, ñun ay mbër lañ, ñun moom ay xale lañ, ñun dañoo teel a bëre rek, waaye tout tàng lañ am lu nekk suñu kanam, xam nañ ko te incha Allah rabbi dañ koy jëli. Te gars yi nañ xam ne nag boobi doomu mbër la te dama am paas si làmb, te lu ma bëgg doomu aadama moo ma koy xañ si kàttanu suñu borom si làmb quoi. Waaw, ndax am na ñu ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di wax ne yàlla na suñu borom def jàmm. Plateau moom tam ñoo ngi koy nuyu di ko wormaal bu baax, nuyu ginnaaw raay bii ma nekk, ku si mel ni waa ki naan sama jigéen ñi, maa leen nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, samay mag jigéen ay ñoom bàcc, sama njool mu nekk caare fii caaray école 8, maa ngi waa marché Jibi Sarr, ku si mel Tafa Sey, Tafa Sey jàpp na si combat bi trop, téer la quoi. Waaw, moom tam jàpp na si combat bi trop, di ko nuyu moom tam bu baax. Waa marché Jibi Sarr bàyyiwuñu kenn. Tiis tamit iPhone amaana ba ñu xamante yàggul quoi. Combat bi da nga ñëw mu jox ñu xaalis, man bisu combat bi gars yi ñëw fi, mu ne leen carrément am lii, dama leen jox li mbër mi, te bu ko neexoon du génnee xaalisam du ñu ko defaral, ndax amuñu ko benn njëriñ. Di wax tamit ginnaaw raay ñëpp kullukum koo xam ne yaa ngi fi Tiis iPhone day jaay ay iPhone yu baax, xam nga di jaay téléphone nag, gars yi ñëw ndax suñu doom la, ginnaaw raay na dëkk. Kon gën a gars yi maa ngi woo waa Massa Waranka ñëpp, képp koo xam bëgg na iPhone rek, maa bëgg mu ñëw si Tiis, Tiis jox ko iPhone. Waaw, te moom borom baax la te borom yoon la tamit, te jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sam papa tamit, comme ni nga ko waxee, moom day sonn ko moo tax sax maru damay bëgg a jël combat sax nii, waaye damay jéggi xalaat ko rek, ma ne xaama def nang, ndax bëgguma di juum, ñu fay ñëw toujours may juum. Dama bëgg lépp lu may def damay teg, moo tax sama xaar sax xaw a bëri, waaye man du ma mbër, man du ma mbër buy xaar, man bëgguma xaar, waaye mooy tax may xaar di déglu tuuti, ndax damay bañ a juum si biir làmb. Waaw, ndax ñoom coono yooyu ñuy daj tamit, te man xamuñu ndax ëllëg man mun naa leen teral si làmb. Waaw, comme loo tax may wax toujours rek, képp ku am sa papa muy mu waaw mu lay taxawu si làmb, sant bu baax. Waaw, ndax dafa neex sa papa ngay bëre mu jógee si moom tam, yow nga ñëw ba di rey sa bopp nga koy gis, dafa neex tam mu bëggal la ko tamit. Dama kaa bëggal bu baax sama papa, dama ko bëggal bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax maa ngi nuyu tam sama papa ancien gloire ñoom, ndax ñoom man maay seen mbër sax, ndax su may bëri dama leen di gis ñuy teey ak yéena ba ni am. Waaw, Zil Balde tamit, père Zil Balde ñu ngi koy nuyu moom tam, combat bi ñëw na jàpp na si moom tamit, waxtaan na ak ñun bu baax. Waaw, ñuy nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu waa Texas aussi mel daa suñu champion, ak moom mooy suñu tête de file, daanaka mooy suñu tête de file sax, noonu la ngay waxee, ak Altigo ak Ñang Baalo ak ñoom Zoña, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, ak suñu kosuroon tamit. Waaw, ñuy ziar ñëpp ginnaaw raay bàyyiwuñu kenn. Kosuroon, waaw, kosu bi moom moo ñu xaw a rey, moo tax boo ñu gisee sax da ngay foog ne booy amuñu doole, ñun dañuy liggéey ba dëgër kaj. Man loolu laa gëm, man dama bëgg feere Mais mun nga ma xeeb su ma sumee ko, waaye bu ñu dalantee, barke Sëñ Fall yaay daw. Ndax man ginnaaw raay laa juddoo, fi laa yor. Ma nekkee xale ba léegi maa ngi bëre matu. Ma nekkee booy bu ndaw wargaa, chaque dimanche dama doon bëre wargaa suukar. Man làmb new damaa ñëw rek xëy cëpp rek, waaw, xëy cëpp rek ne dama koy def. Billaahi, ba may nekk xale sax laa ëpp lu ma doon bëre. Man damay toog léegi ay lii du ma bëre, waaye may nekk xale chaque dimanche dañuy ruumal baraag bi fii. Al tigo mi ruumal na ma ba yaa ay temps fii sama morom yëpp ñu fi ëpp ay combat mbapat bëriwul, wax dëgg Yàlla. Kon nag làmb moo dafa nekk loo xam duñ ko bëgg, waaye arbitre boobu moom lu mu jum korog bëri na trop, nay xoolaat nu muy arbitre bu baax. Làmb dafa am njaax, njaax dafa am si làmb, nin am si làmb, victoire am si làmb. Voilà, léegi nag man su ma gisee yenn sites yi mu xaw a jaxasoo, dama leen woo ngeen bëri, ay xale ngeen, làmb ju yaakaar foofu seen la làmb ne kenn doon dóor moroom mu daan te bisoo dafa te bisoo wallaahi matu dañ ma wax bul xeex. Te man fu ma dem même des tribune bi sax gaa naan bu fi xeex de, waaye bu ñu ma bàyyi woon sama sago dama koy dóor mu daw, dama koy dóor mu daw nga saay saay looy daa gàtt saay dóor naa ko deux coups laa ko teg la tëf tëf. Billaay wala est kaaw na, waaye dafa ma daw nu ma dawee nag di ko jël, ma dafa tourné rek daj ma. Léegi bu ma dajee ma ko génnee bal ko, léegi sañaxal ko dugal sama tànk. Léegi moom dafa dóor mbot rek koot sama bopp, te koot sax dañ koy tere, kootaale na sama bopp ñu dem. Léegi moom dafa jiitu ba pare, man ma doog a ñëw. Affaire yi yow matu yow yor nga affaire yi, boo xoolee di nga xam la ma leex bu baax a baax, ndax affaire yi du nëbbu. Waaw, yow matu yow tam ñoo leen nuyu baax, ñoom ko ñàkk ñaan nga booy rapporté yëpp dañuy lii, ndax ñun daanaka yow sax la ñu xam waa jëli bi di groupe jëli bi tamit. Waaw, yow sa groupe boobu neex na trop, ndax dañ ciy gis suñu bopp. Ku dugg tamit dina wax ak yow, di nga wax ak moom si njekk ak si teraanga. Am na yoo xam juum nañu sax, dañuy jël PV nañu bada waroo def lii. Après damay xam ne matu lu mu wax dëgg la, man maa juum wala maa ngi jégalu bu wér, ndax matu tamit bu ñu teguloon fenn duñu dugal si groupe, ndax moom day jàppale xale yi. Tey demoo si Balla Gaye, demoo si Modou Lo, si booy ngay dem. Waaw yooyu, waaw, kon moo tax ñun tam yow yaay suñu lépp, ñu da la ñaanal jàmm comme lu ñu koy waxee rek, Yàlla suñu borom def nga nekk si télé boo xamante ne mënu saa ñun tam dañ ciy gis suñu bopp, ndax xam naa ne yow moom bis boo ko amee rek ñun ñu doon ay champion wala ñu lekk xaalisu làmb.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di santaat bu baax a baax baax a baax Tige iPhone, ñu ngi koy sant di ko gërëmaat bu baax a baax. Nee naa la mi ngi marché Waranka. Képp koo xamante ne bëgg nga iPhone, ñëwal ci Tige mu jaay la iPhone. Numéro téléphone ba nag mooy 77 979 42 30. Borom marché Waranka, borom Pikine ginnaaw raay, ñëw leen ngeen jàppale seen doom. Xale bu nekkee ci dëkk di góorgóorlu, da ngeen koy jàppale, te ay iPhone yu baax lay jaay, garantie yu wóor. Gërëmaat naa ñëpp, santaat ñëpp, di gërëmaat encore une fois groupe Jël bi, di gërëmaat encore une fois groupe Jël bi simple. Kontaan naa ci yéen, am naa mbégte, di gërëmaat Baye Mass bu baax a baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ay ca Baye Mass, su baaxee ñu dem.